إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne pas-pas bi nga xam ne nit da koy fas, te kenn ku nekk am na loo fas. Pas-pas boobee day am jeexit ju mag ci dundum nit ki ak ay definam. Jullit bi nga xam ne nag suñu boroom baaxee na ko ubbi ab dënnam ci lislaam, mu gëm lislaam, kooku day wuuteeg keneen ku dul moom ci wàllu pas-pas, ndax moom pas-pasam day jóge ci alwaxyu, téereb borom bi tabaraka wa taala ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, foofa la pas-pasam di jóge. Ñeneen ñi nag ci seeni pas-pas ci ay aada lay jóge ak ay làmbatu ak ay toppandoo. Waaye pas-pas bi jóge ci alquran ak sunna, pas-pas bu sell lay doon, dara lu manqué du ca nekk, njuumte itam du ca nekk. Pas-pas boobu nag am na ay cosaan, am na ay laltaay yoo xam ne moo koy lal, moo koy samp. Cosaan yooye mooy li dikk ci xadiisu Jibril alayhi salaam, xadis bu siiw boobu, ba mu ñëwee di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan mooy ngëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko ngëm mooy nga gëm Yàlla, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonentam, gëm bis bu mujj ba, gëm ab dogal, moo xam bu yiw ba la wala bu ay ba la, moo xam bu neex ba la wala bu metti ba la, waaye lépp nga gëm ne ci suñu borom lay jógee. Juróom benn cosaan yooyu mooy ponki ngëm. Ngëm du mën a mat lu dul jaam bi daa gëm juróom benn yooyu yépp: gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis bu mujj ba, gëm ab dogal, yiw ba ak bu ay ba. Ponk bu njëkk bi di gëm Yàlla day làmboo ñeenti mbir. Bu njëkk bi mooy nga gëm amuk suñu borom tabaraka wa taala, te amuk suñu borom moom lépp da koy tegtale. Moo tax làkk woo dem da nga gis ne am na turu wu ñu wutal suñu borom tabaraka wa taala, ndax dañu yëg ne mënu la ñàkk. Ku ko gëmewul ni nga ko war a gëmee it, dana am loo gëm loo xam ne loola nga doon jéem a làmb ci suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag ñi seen ngëm wér mooy ñu déglu Yàlla mu wax leen moom nuñ ko war a gëmee. Suñ boroom moo wax ne innani ana Allah, man mii may Yàlla, laa ilaha illa ana, kenn du buur ku dul man, kon nag fa'budni, jaamu ma. Xam nga loolu lu leer la, moo ko waxal boppam. Ñaareel bi gëm rububiyatullahi subhanahu, te mooy man-manam bi ci li muy def, kenn mënu ko cee fekk. Mooy bind, mooy dundal, mooy rey, mooy dekkal, mooy wàcce taw bi, mooy saxal gàncax gi. Yooyu yépp suñu borom tabaraka wa taala ak yeneen yi nga xam ne ay jëfam la, kenn mënu ko cee fekk. Jaam bi daf ko war a gëm. Ñetteel ba mu gëm uluhiyatullahi subhanahu wa taala, yeyoo gi mu yeyoo ñu jaamu ko moom rek, ndax gannaaw moom rek moo bind, moom rek mooy wërsëgal, moom rek mooy dundal, mooy rey, moom moom lépp, kon moom rek lañ war a jaamu. Moom rek mooy buur bi yeyoo jaamu ci dëgg, bokku ko kenn. Wala yusriku fi xukmihi ahada. Atteem bi, nguuram gi boolewu ci kenn, ñépp ay jaam lañu ci kanamam. Ñeenteel bi gëm turam yu rafet yi. Yàlla amul turandoo, kenn bokkul ak moom aw tur. Moo tax mu ne hal taalamu lahu samiya, ndax xam nga fi turandoo Yàlla?
Xam nga nit ku mu mën a doon moom, nit ñi am na ñuy turandoo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am nay turandoo, Muhammad yaa ngi fi bari lool, waaye Yàlla mu amul turandoo. Hal taalamu lahu samiya, Yàlla amul turandoo. Kon turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ne moom rek moo ko yor, laysa kamislihi shay, amul kenn ku ko bokk ak moom, amul kenn ku mel ne moom. Loolu jaam bi da ko war a gëm. Tur yi mu tudde boppam, Yàlla nag kenn du ko fental aw tur, comme nit ñi def léegi léeg-léeg di wutal Yàlla ay tur. Tur yi mu tudde boppam ci alquran ak yi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ci sunnaam ne nii la suñu borom tabaraka wa taala tudd ci ay turam, yooye rek lañ ko sañ a tudde. Ponk ñaareel bi ci cosaani ngëm muy gëm malaayika yi. Gëm malaayika yi làmboo ne ñeenti mbir. Mooy nga gëm seenu am, gëm ne malaayika lu am la. Gëm itam ñi nga xam ne xam nañ seeni tur, benn Jibril, Mikail, Israfil, ñooñu nga xam ne suñu borom tudd na seeni tur, Asrail. Gëm ñi nga xam ne moom xamuñu seeni tur, waaye ñu gëm leen rek ci biir mbooloom malaayika yi. Ñu gëm itam melokaan yi leen suñu borom tabaraka wa taala melal, li ñu xam ci seeni melokaan, luñ ci xamul buñ ko jéem a wax. Suñu borom bokk na ci li mu melale malaayika yi, nee na dañoo yori laaf. Jaa'ilil malaa'ikati rusulan uli ajniha, nee na malaayika yi boroomi laaf lañu. Nee na am nañu yor ñaari laaf, am nañu yor ñetti laaf, am nañu yor ñeenti laaf, am na sax nañu yor lu ëpp loolu fuuf. Moo tax mu ne yasiidu fil xalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Gëm itam li nu xam ci seeni jëf, malaaka yi li ñuy def, li ñu ci suñu boroom tuddal na lii la malaaka yi def. Lu mu la waxalul ne malaaka da koy def, bu ko wax ne malaaka da koy def. Bokk na ci lam wax ne dañ koy def mooy dañuy bind jëfi jaam yi. Wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin. Bokk na ci li ñuy jëf itam ñooy faat nit ñi. Am na malaaka moo xam ne mooy jël ruu yi. Qul yatawaffaakum malakul mawti allasi wukkila bikum. Kon jël ruu yi ci liggéeyu malaaka yi la bokk. Inna allasina tawaffaahumul malaikatu, malaaka yi bu ñuy faat si nit mbooloo la ñuy doon, waaye kenn rek mooy kiy jël ruu gi, ñi ci des moom dañuy ànd ak moom di traité ruu gi ba muy génn. Moo tax mu ne inna allasina tatawaffahumul malaika, waaye nag kii jël ruu gi moom mooy malakul mawt. Ponk ñetteel bi mooy gëm téere yi suñu boroom tabaraka wa taala wàcc. Loolu itam day làmboo ñeenti mbir. Gëm ne téere yooyu ci suñu boroom la wàcce, ñam wàcc ci ñoom waxuñu ko, dafa wàcc ci ñoom rek ñu jottali ko. Ñaareel ba, lañu xam ci téere yooyu seeni tur, ñu gëm tur yooya. Ñeent rek lañu ci alquran tuddal, mooy alquran ak Tawraat ak injil ak zaboor. Yi ci des yépp nag dañ koy gëm ne lu am la, lu Yàlla wàcce la, waaye nu mu tudd nag duñ ko jéem a fental ay tur. Ñetteel ba, dañuy dëggal mbooleem lu dikk ci téere yooyee ci ay xibaar te des di wér ba léegi. Loolu nag benn téere dong la ci xibaaram wér di des di wér, muy alquran, ndax moom la Yàlla sàmm. Ya ca des yépp la ca nekkoon wér na, waaye dem na. Ba seeni yonent demee la téere ya demaale. Alquran moo leen folli, alquran rek moo fi des ci téere bu wér buñ mën a xamee ndigali suñu borom tabaraka wa taala ak ay tereem. Ñeenteel ba, dañuy jëfee li ci nekk ci ay atte ci téere yi ñu folliwut, te loolu mooy alquran rek la ñuy jëfe ay atteem. Kenn du jëfee ti attey Tawraat ak injiil ak saboor, ndax wéy nañu te kenn mënatu la xam sax atte yooya, ndax man cee am benn téere bu wér amatut, ndax téere yooya seeni boroom la ko Yàlla sàmmloo woon, ba seeni boroom demee mu ànd ak moom dem. Bi ma stoxfisu la borom bi waxoon, dañ leen koo sàmmloo. Bii nag moo ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Moo tax moom rek moo fi des, moom rek moo wér, moom alquran moom la ñu topp ay atteem. Ponk ñeenteel bi ci ponki ngëm mooy gëm yonent Yàlla yi. Suñu boroom moo ne rusulan, yabal naa ay yonent. Lu tax mu yebal leen? Mubashirina wa munzirin, dañuy bégle ak a xuppe. Ku nekk ci njub li Yàlla digle ñu bégal la ne yow mii day fa ngay mujj mooy ak texe. Ku Ku nekk ci lu Yàlla tere nag ñu xupp la ne la lii de boo ci jógul fa ngay mujj mooy mbugal. Nee na li tax mu yebal leen nag ngir nit ñi bañ a amoo lay bu ëllëgee ci kanamu Yàlla, naan Yàlla dañoo xamul woon li nga digle wala xamuñu woon it loo tere. Li allaa yakuna linnaasi alallahi xujjatun ba'da rusul, kenn amatul lay. Yonent yooyu ki ci jiitu mooy Noox alayhi salaam, ndax li tàmbalee ci Aadama alayhi salaam ba ci Noox nit ñi ñépp ci jenn diina lañ nekkoon. Kaana naasu ummatan waxida, booba weddi Yàlla amul. Bi weddi tàmbalee am nag ak a bokkaale, loolu ci jamonoy Noox la tàmbali. Fa ba'atha allahu nabiyina mubasirina wa munzirin. Moo tax Noox moom la njëkk a yónni ci ay nit. La jiitu Aadama moom téere yañ wàcce woon ci Aadama wàcce ko ci si sa doomam, téere yooyu rek lañ doon topp, ñépp ko toppoon booba. Ba ñu egsi ci Noox alayhi salaam nag, foofu nag la wàcc yoon tàmbalee am. Borom bi ne inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila Nuux. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax yu naa la ni ma wax yoo woon Noox wa nabiyiina min baadihi, ak yonente yi nekk ci gannaawam. Gëm yonente yi day làmboo ñetti mbir. La ci jiitu mooy gëm ne seen risaala bi lii ñu andi lu dëggu la te ci Yàlla la jóge. Ku ci weddi kenn ci yonente yi ne la mu andi du dëgg, weddi nga yonent yépp. La mu andi nag doonte xamatoo ko, maanaam Tawraat ba wàccoon ci Muusa la ñuy gëm ne ci Yàlla la jóge, waaye du luñ nuy wan ci jamono yii naan mooy Tawraat. Injil ba wàccoon ci Isa loola la ñuy gëm ne ci Yàlla la jóge, waaye luñ nuy wan ci jamono jii naan mooy injil booba, loola moom duñ ko gëm. Ndax borom bi nee na yaktubuuna alkitaaba bi aydihim summa yaquluuna haasa min indillah, ñoo koy bind ci seeni loxo ba noppi ne lii ci Yàlla la jóge. Loola moom duñ ko gëm. Dañ gëm ne Tawraat booba ak injil booba ak saboor booba wéroon na, waaye nag na seen yonent yi demee noonu la demee, alquran moo leen folli. Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi. Alquran dafa dëggal li fekkoon li yonent yi andi woon, waaye nag daf koo folli, moom atteem rek mooy dox léegi. Dëggal itam ne mboolem lu ca nekk ci téere yooyee ci ay xibaar lu wér la, waaye nag sariya biñ ciy jëfandikoo mooy sariya bi yonente bi nu ci dajeel noonu, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ci mujj, moom dong la ñuy topp sariya am. Ponk juróomeel bi ci ponk ngëm Yàlla mooy na gëm bis bu mujj ba, al yawmul axir, yawmul qiyaam, bari nay tur lool. Gëm ko nag day làmboo lay xew ca bis ba, mat na juróom-ñeenti mbir. Mi ngi tàmbalee ci dekki ga, nit ñi dekki génn ci bàmmeel bi. Bu ñu génnee duñu xam fu ñuy jëm, fu ne dañu fay kalaayoona an nusuur yawma yakunu naas kal faraasil mabsuus, dañuy mel ne ay gunóor, ay lëppaa lëpp yu ñu jëriñ, fu ne ñu naaw jëm fa, nit ñi itam fu ne ñuy gëweelu jëm fa. Su ko defee nag ñu dajale leen, wa yawma naxsuruhum jamian, naxsuruhum dañ leen di dajale, loolu mooy alxasr. Am na sax suuratul xasr. Su ñu leen dajalee yóbbu leen nag fañ leen di régler, muy alxisaab. Alxisaab muy régler leen, régler seeni jëf, la ca baax ak la nga xam ne mooy safaan ba. Suñu ko régler ba noppi la cee tekki nag mooy aljazaa u fay, fay jazaan wifaaxan, jazaan wifaaxan, ku ne danañ la fay pay bu dëppoog la nga jëf. Jëf yi itam nag dañ koy peese, al wasnu yawma isinil xaq. Keroog daal borom bi nee na peese mooy dëgg. Boo amee lu baax am safaan ba dañ lay peeseel, lu ci ëpp rek nga daal di jëm foofu. Buñ fa jógee la ca topp nag mooy dem jéggi siraat. Siraat nag la ca topp mooy dugg aljanna wala yaasu billahi dugg safara. Yooyu yépp xew-xew la yooyu xew yowmal qiyaam, jaam bi da ko war a gëm. Kon xew-xew yu rëy ngi ci sunu kanam. Moo tax borom bi naan inna haula yuhibbuuna al aajila wa yazaruuna waraahum yawman saqiila. Yawman saqiila la ko Yàlla teg. Nee na nit ñi day àdduna lañ bëgg. Koo ci gis programme mu àdduna lay dox, ma ngay waaxu, ma ngay dugg, ma ngay génn, lu muy lijjanti àdduna. Te moo na day nee na mi ngi bàyyi ci kanamam bis bu diis mi ngi ñëw boo xam ne moom la waroon a lijjanti. Waaw, moom la waroon a lijjanti. Wa yazaruuna waraahum yawman saqiila. Ponku juróom-benneel bi ci ponki ngëm mooy na gëm ab dogal. Gëm ab dogal day làmboo gëm ne suñu boroom tabaraka wa taala xam na lépp njëkk muy nekk.
Nam bu amee itam nu muy amee ak kañ lay am ak fu muy amee, lépp suñu borom xam na ko, te yemul ci xam ko waaye da koo bind fi lawxil mahfuz. Wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba. Mboolem mbindeef yi itam lépp luy xew ci ñoom ci coobare suñu borom tabaraka wa taala rek lay xewe. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Mboolem luy mbindeef itam moom moo ko bind, moom borom bi tabaraka wa taala. Ala lahul xalqu wal amru, moom moo bind waaye itam moo yore ndigal ak tere. Mbokki jullit yi, gëm ab dogal day bari na meññet yu muy jural jaam bi. La ca jiitu mooy day sukkandiku ci suñu borom tabaraka wa taala. Dana sabablu nag, waaye du gëm ne lii mu am sabab yi moo ko ko may. Ndax loo sabablu ba def ko rek, am na ku la ko ëppale foofu ca sabab booba te amul la nga am, te amul la nga am. Te gis nawet bi koo xam ne la nga ji, ji na lu ko ëpp, gënoo ko suuf, daqoo koo bay, te léeg-léeg la ngay ñoral moom du ko ñoral. Kon nag da ngay gëm ne kon suñu borom tabaraka wa taala moom mooy kiy joxe, yow da ngay sabablu rek. Moo tax mu ne afara aytum ma taxrusuun a antum tazraunahu am nahnu saari'un. Xanaa gisu leen li ngeen di bay, yéen a ko bay wala maa ko bay? Kon borom bi tabaraka wa taala moo ko bay. Ki gëm ab dogal moom dana sabablu nag, ndax Yàllaa ko ko digal, Yàllaa ko ko digal. Wërsëg daf ne jóg leen ngeen wuti ko, famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Wërsëg da ngay xëy, da ngay jóg, waaye doo toog ci ruq rek tëju fenn ne da ngaa bëgg am wërsëg. Kon wërsëg yi ñeneen nga bëgg a dunde, waaye wërsëg moom boo jógul moom doo mën a dajeeg moom. Fa isaa qudiyati salaatu fantasiru fil ard, fantasiru, tasaaroo leen ci kaw suuf si, fu ne na fa waay jëm. Borom tool ba na dem toolam, borom atelier na dem atelier am, borom daara ja na dem daaraam, kenn ku nekk demal fa ngay liggéey ji, xaar fa wërsëgu suñu borom tabaraka wa taala. Waaye toog fa nga toog ne da nga koy am, kon léegi la ñeneen ña am kay ci nga bëgg a am. Ñaareel ba, li nga xam ne gëm dogal dana ko jariñ boroom mooy su fekkee dem na ba am lam doon wut, du ci gis boppam, du ci naw boppam, day jàpp ne loolu mbaaxuk suñu boroom la ak xéewalam rek. La Suleymaan waxoon ne haza min fadlillah li yabluwani a askur am akfur. Suleymaan lam amoon xam ngeen ne kenn amu ko, waaye bàkkuwu ci, daf ne lii day mbaaxuk Yàlla, Yàlla nag daf ma koo defal, du daf ma teg ci kaw nit ñi de, waaye daf may nattu rek, ndax danaa ko sant xam ne moo ma ko jox, wala dama koy xarab di ko tiitaroo defe ne maa ko may sama bopp, comme ni Xaaruuna defoon. Xaaruuna moom daf ne innama utiitu ala ilmin indi, lii ma am sama xam-xam bu ma am moo tax ma am alal jii ma am. Waaye gis nga fa mujj, fa xasafna bihi wa bidaarihi al arda. Borom bi nee na dama ko modd, suuf si dafa xar, mu dugg ca mu këram ak alalam lépp ne meng ci biir suuf. La ko yóbbe mooy bew gam bew ak ñàkk gam ñàkk a nangu ne lii Yàlla moo ko defal. Bokk na ci gëm dogal li muy defal jaam bi mooy day am xel mu dal, bakkanam day féex, day noppalu ci dogale Yàlla yi. Lu ko rëcc, lu mu bëggoon lool loola rëcc ko, du tax mu ci amu naqar mu continuer. Bu ko lu naqari daree itam du tax mu daldi saalit, day xam ne loolu lépp dogal suñu borom la. Qul lan yusiibanaa illa ma kataba allaahu lana, dara du nu jot lu dul loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko dogal ci noonu. Borom bi nee na maa asaaba min musibatan fil ard, nee na amul menn musiba muy xew ci kaw suuf si, wala fi anfusikum, wala mu xew ci seen jëmm yi, illa fi kitaabi, lu dul nekkoon na ci ab téere, min qabli an nabraha, lu jiitu ma koy amal. Inna zalika ala llahi yasir, nee na loolu lu yomb Yàlla la. Mu ne loolu nag bu jul bi bu ko gëmee, li kay laa tasaw ala ma fatakum, lu la rëcc, moo xam alal ju réer la, wala alal ju lakk la, wala alal ju ñu sàcc la, wala loo doon lijjanti sottiwul, du tax nga am ci naqar. Waaye itam doo bég ba mu ëpp itam ci loo xam ne am nga ko. Wala tafraxoo bi ma atakum, doo ci bég ba ciy bew, da nga ciy sant Yàlla rek. Looy lijjanti mu sotti nga sant Yàlla, bu sotti wu itam nga muñ, xam ne mën naa am borom bi dencal na la lu gën loola. Wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne ci xutba yi weesu juróom benn yépp benn bu ne jagleel nañ ko ab xutba. Bu mu yeggee nag moo tax ñu tënkaat ko nag boole ko ci benn xutba, muy juróom benn ponk yii nga xam ne mooy ponk ngëm Yàlla. Jullit bu nekk war nga koy nafar, war nga koo fas, waaye war nga cee yar sa njaboot, yar ci say sët, ba ñoom ñépp ñu nekk ñu gëm Yàlla.
Ñu baax ñi kat buñ fi masaan di jógee dañuy dajale seen njaboot, laaj leen ne leen waaw, bu ma fi jógee ci lu ngeen di nekk? Borom baa ngi koy wax ci Yaqub, am kuntum suhada is xadara Yaqub al mawt. Nee na bi dee dikkale Yaqub, dafa dajale isqaal li bani yi, dafa dajale njaboot ne leen ma taabuduuna min baadi, bu ma fi jógee lu ngeen di jaamu? Mbaa du ma fi jógee ngeen dem ci leneen? Ndax xam nga baay bi wéral ay doomam li mu nekkoon, loolu da leen di dëgëral, ndax bokk na ci li ñuy yedde nit, yow day da ngaa wuuteeg sa baay, yow da ngaa gàll sa baay de lii nga gëm gëmu ko woon. Dëgg la, bu fekkee lam gëmoon jër te gëm moom, loolu aw tagg la. Waaye su fekkee lam gëmoon lu baax la nag te yow nekkoo ca, loolu aw xas la. Ndax borom bi naan wattab wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman, ñi gëmoon seen njaboot ñëw topp leen ca ngëm ga. Kon ku am wayjur yu gëm Yàlla tënku ci alquran toppoo leen ca, loolu aw xas la ci yow. Moo tax wayjur yi di leeral seeni doom, moo tax ñu bari ci salafu saalih dañ daan bind sax seen aqida, liñ gëm dañ koy bind, dañ koy bind. Moo tax mu ne leen lu ngeen di jaamu min baadi, qaalu na'budu ilahaka, ñu ne ko buur bi ngay jaamu, wa ilaha abaika, sa baay yi doon ko jaamu, Ibrahima ak Ismaila ak Ishaq, ilahan waxidan, muy benn buur, tawxid boobu nga xam ne ci nga nekkoon doon nekk ci sa baay yi, nun itam loolu ci la ñuy nekk, wa nahnu lahu muslimun, loolu day ci la ñuy jébbal suñu mbir yépp, ci tawxid la ñuy dund. Xam nga kon kooku doom yi loolu ñu ko wax mu doog a faatu, xelam dal na ci loolu. Moom la borom bi ne wa jaalaha kalimatan baaqiyatan fi aqibihi, kaddu googu Ibrahima da ko bàyyi woon ci biir njabootam, kaddu tawxid. Ku fiy bëgg a jógee rek dénk ko ñi ci des, ñooñu itam dénkaat ko ñi ci des, muy continuer. Moo tax borom mi tagg ko ne walam yakun minal musrikin, moom day mësta bokk ci bokkaalekat yi. Mbokki jullit yi, ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi, mu boole ci ñi nga xam ne danañu yor pas-pas bii nga xam ne moom la gërëm ci lislaam, pas-pas bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak ci sahabaam. Mooy pas-pas bi mu ne fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bu ngeen gëmee lu mel ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëmoon ak i sahabaam, ngeen ne ca loola, nga xam ne bu ñu ñëwoon dañ leen di jiite ca la ngeen ne, kon de gindiku leen. Bu fekkee wan ngeen ko gannaaw nag, ci jóoyoo rek ngeen di dëkk. Ñi ngi ñaan pas-pas boobu suñu borom defal na ko ju dund ci, faatu ci, dekk ci bu ëllëgee, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.